Moo tax boobu nag moom gën a neex quoi ci sama
Mais aussi, bi nga dalee bëri ba tey ji ma wax ak yow, ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière?
Suma première défaite man ak Mbaye Diop.
Mooy défaite boo xam ne mënoo ko fàtte.
Mënu ma ko fàtte.
Daf la metti.
Daf ma jëlee kaw quoi. Défaite bu ma jëlee kaw.
Parce que xalaatoo woon ni.
Waaw, xalaat musuma xalaat ni kii mën na ma wàcce.
Mbër, yaa ngi Zac Mbao ah?
Waaw, maa ngi.
Question ma lay posé, Zac Mbao bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Sénégal fii de, Pikine moom fi gën a neex.
Xamoon naa ko de, maa ngi laaj waaye xam naa ko wax dëgg Yàlla.
Ah non, Pikine moom fi gën a neex.
Pikine moo la dàq foo mënti am Sénégal.
Même bu dul dara sax, Seydina fexe la dëkk Pikine. Man maa la ko wax.
Waaw, lu fa am?
Pikine a dàq ci Dakar.
Oh, affaire ba grave.
Dañoo wax ni Sénégal, Dakar mooy capitale bi. Mais Dakar, Pikine ay capitale.
Maa laaj, yaa tontu.
Yàlla.
Mbër mi.
Waaw.
Benn instant dama naan yaa ngi Sénégal ah. Question bi ma lay posé, Sénégal bokku ci. Fan moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi, foo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Waaw, man nag France laa gën a bëgg.
France. Ngay rêver dugg France.
Waaw, bëgg naa ko nag.
Bëgg nga dugg France.
Waaw, bëgg naa ko nag.
Yaa ngi ci yoon bi.
Waaw, maa ngi ci yoon bi.
Baax na daal. Yoon jeexul, waaxu si lu jeex.
Waaw.
Mbër.
Ah, yeesu ko lawol.
Ah, ha yeeso ko laawol ina laaɓi, ina laaɓi. Benn instant damay dellu si waat rek, dama naan mbër, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Ah, li nga war a njëkk a def mooy bu dee yaa ngi nekk ak say parents, nga teral leen.
Non, yow du question de keneen, yow laa wax. Boo liggéeyoon tey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Mais man teral sumay parents laay def.
Teral waajur.
Waaye.
Kese moom ngay njëkk a def.
Mais moo ma gënal lu ma am. Loolu moo tax man nelawuma.
Mooy mission bi.
Waaye mooy sama mission.
Teral waajur yi.
Teral sumay waajur rek mooy sama mission man. Seen naa boo xoolee man du ma nelaw, laaj ma sama boy bi, xam na ma. Man awma heure nelaw. 24 heures sur 24 maa ngi en activité.
Jërëjëf, bëgg am dara.
Bëgg a teral suma yaay.
Bëgg a réaliser dara.
Dama bëgg a teral suma yaay. Seydina, sama yaay dafa sonn ci man.
Ak maa ci xam dara.
Sama yaay dafa sonn trop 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 ci man. Billaahi, gars yi ngeen baal ma quoi, ku ci ne rek sa yaay sonn na ci yow. Mais man sama yaay ni mu mel ci man dafa raw.
Ku ci ne sa bopp nga xam.
Waaw. Mais man sama yaay ni mu mel ci man dafa raw, dafa raw. Ni mu sonnee ci man. Dama daan am combat. Mu leb 100 000 wala 150 000 jox ma ko.
Xëpp ko ci combat bi.
Ma def ko ci.
Bëgg rek doomam am ndam.
Billaahi.
Kon yow tamit loo mën pour delloo ko loolu?
Man su ma masaan a bëre ba pare, mu naa ma yoreel naa diw 100 000. Damay tiit. Lii mu ne la dépasse. Lii mu ne la keroog xar bi ngeen jënd di ko saraxe fii, man maa joxoon kii mu dem jënd ji ko. Am na yoo xam su koy def man sax du ma ko yëg. Billaahi, dama doon.
Booy yaay rek ay yaay. Boo ci naree wax doo fi pare. Par la suite dama naan mbër, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jële ko fi, lan nga fiy jële?
Xam nga corrompre.
Corruption.
Bëgg naa ñu jële ko fi.
Nit ñi corrompre nit ñi.
Baaxul.
Ah, corruption la baaxul ci réew nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek.
Bëgg naa ñu jële ko ci.
Benn baat boo ko amoon da nga naan jëlee leen fi corruption.
Billaahi.
Lépp nañ ko teg ci yoon.
Wallaahi, lépp dañ fa war a tegu ci yoon.
Booy kaa cukalel kono ko haala mawɗo kalɗa.
Wallaahi.
Xale nga mais waxi mag ngay wax.
Non, dañ ko war a teg ci yoon quoi.
Corruption daal nañ ko fi jëlee.
Voilà.
Bañ a am teg politique kumba am ndey, kumba amul ndey.
Xam nga Seydina. Mais bala maa sori aussi, de passage ma nuyu sama ndijaay. Baya Diallo moo ma may oto. Oto boobu maa ko moom.
Ndeysaan.
Sama ndijaay moo ma ko may.
Non, Baya da ngay bàyyi ba ci fin bi. Man la Santal gërëmal nga sant gërëm Baya Diallo.
Leer naa Diallo. Dama ko war a sant, di ko sant, di ko sant. Ku la tàggaleeg dox, jox la oto.
Sans blague. Defal na la lu bari.
Kooku macha Allah.
Defal na la lu bari.
Voilà.
Par la suite, benn instant dama naan mbër, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Maa ngi fàttali ko jour bi may njëkk a am salaire bu baax quoi. Di ko jox sama yaay ak suma papa. Waaw, contentement boobu noonu dootuma ko am ci àdduna.
Lan nga doon liggéey? Mooy bi ngay liggéey garde rapproché?
Waa, ci garde rapproché bi.
Ñu salaire, ñu fay la salaire boo xam ne gis nga ci sa bopp dëggantaan.
Salaire boo xam ne gis naa ci sama bopp.
Nga ñëw séddoo ko ak say waajur.
Ma ñëw jox leen ko, jox leen, du ma séddoo, man dama leen koy jox.
Nga jël jox ko say waajur.
Waaw, man salaire mosuma ko daj.
Jour boobu moo la gën a neex ci àdduna.
Wallaahi.
Li nga jot a dund. Jour boobu moo la gën a neex ci àdduna.
Jour boobu moo ma gën a neex suma life.
Maa laaj yaa tontu. Mbër, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Metti woon na ma, mooy dama mës a dugg benn tata. Benn tata. Yaakaar naa boobu laa gëj a yéeg tata sax en 2014. Benn xale bu jigéen ne ma yaa ngi may sësu.
Rek ne la yaa ngi koy riisu.
Waaw, ne ma yaa ngi may riisu. Loolu moo ma gën a naqari suma life.
Mbaa nit ñi xoole wuñ la ko wala quelque chose de ce genre?
Mais sant Yàlla nag, am na ci ñoo xamante ne nii buñ xoolee nit rek dinañ xam kii ban genre.
Ban genre la.
Waaw, ñi nekkoon ci tata bi, xaaj bi yëpp ne ma xale bi fenkat la, bu ko topp. Boobu maa ngi àndoon ak sama ñetti xarit, ñu bëggoon a dóor ndaw si sax, après maa leen téye.
Am ci lu la métti.
Waaw, mais boobu métti woon na ma trop trop trop. Waaw, mais bon, dañuy baale rek.
C'est la vie.
Waaw.
C'est la vie. Par la suite, dama naan mbër, j'ai l'habitude de dire sama boy yi ne série du yem ci benn épisode. Ah, c'est la première fois may déplacé wu ñëw ba fii si ak yow waxtaan. Mais xam naa ne warul yem ci tey.
Déedéet.
Thiat, lan ngay tàggatoo?
Waaw, santaat Yàlla rek, gërëmaat sumay ñaari waajur, di sant ñëpp. Sànq maa ngi lay wax affaire corrompre, nañ ko fi war a jëlee.
Corruption.
Xam nga Sénégal fi ñu toll nii, feeg bàyyiwuñu ministre sama ndijaay la. Nu député bee sama mag la. Yooyu du fi jógee.
Sama la ku ci ne ñafeel sa bopp. Ku sa nijaay liggéey ba nekk ministre, liggéeyal ba nekk ministre.
Nañ bàyyi loolu. Nañu bàyyi loolu.
Waaw, ku sa mag di député, liggéeyal nekk député.
Liggéeyal.
Voilà.
Mais bul nekk fii di wéeru ci nit wala ngay def loola neex. Parfois da ngay gis koo xamante ne nii, man jiit la naa ak benn waaye muy dawalee nu ko neex. Boo waxee ñu naan rakku diw laa. Ah.
Te moo am Afrique, moo am Sénégal.
Loolu baaxul. Donc yu mel noonu nañ ko éviter ñun doomi réew mi. Buñ am na yoo xamante ne nii buñ ci xaar président. Donc ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp.
Sans blague.
Mais nag ñuy sant Macky Sall bu baax a baax, président de la République.
Président président de la République du Sénégal.
Waaye parce que Waaye liggéeyam ci réew mi ñëpp ñu ngi koy gis. Liggéey bu rafet lay liggéey, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg daal na ko Yàlla defal.
Amiin kay.
Waaw, moom li mu bëgg na ko Yàlla defal.
Amiin.
Et que di sant suma ndijaay bi nga xamante ni moom laa nekkal fii, mooy le secrétaire général ministère du pétrole. Moom aussi moo ma dalal fii quoi, kër gi këram la. Mu teg ma fi. Ma gérer kër gi.
C'est ça.
Moom li mu fiy nekk sax bariwut. Man maa ëpp lu ma fiy nekk. Maa ngi koy sant bu baax, suma rakku yaay la moom.
Nu mu tuddati nga ne?
Adama Diallo.
Adama Diallo, Seydi Diallo.
Diallo la.
Seydi Diallo.
Waaye.
Waaw, kon finalement daal dama naan mbër mi.
Di sant rakam Baya Diallo. Moo may sama oto bii ma yor nii.
C'est ça.
Waaw, di ci dugg fu nekk. Vraiment amuma seen fay.
Jërëjëf.
Yàlla ni am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin baay.
Di santaat suma yaay encore une fois. May faral di wax naan man ñeenti doom laa bëgg am, mais yëpp sama yaay laa koy tuddee. Di santaat suma yaay bu baax a baax a baax.
Jéemi la.
Waaye awma ci tànk ginnaaw sax.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di ko santaat bu baax, di ñaanal paa bi aussi. Yàlla may ko gudd fan.
Amiin.
Yokku wér gi.
Amiin.
Ak bépp papa.
Amiin.
Di jaale suma benn copain bi nga xamante ni sunu yaay moo dem fan yi yàggul dara. Ñu koy jooy tono peekuñu mère Koumba Diouf.
C'est ça.
Ma koy jaale Saliou Ndiaye ak waa kër gi yëpp. Xam nga, war nga xam booy bi sax, mooy booy bi daan sës ci man rek. Te tuuti nii.
Nu mu tuddati?
Saliou.
Saliou.
Waaw.
Saliou, ok.
War nga xam ñoo jàkkaarloo kër nii.
Ok.
Moom la yaayam décédé fan yi.
C'est ça.
Mu nekk affaire bu diis quoi. Di sant waa kër gi aussi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Farmata mi nekk ci kër gi. Mooy suma jabaru nijaay.
C'est ça.
Mais vraiment mu ngi ñuy toppatoo.
Bien ça.
Ñun ak ñi nekk ci kër gi yëpp, baa mu taar aussi.
C'est bien ça, ok.
Waaye moom aussi rakk ju baax la, voilà.
C'est ça.
Vraiment Seydina, di la sant yow aussi.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ndax ku jàppoon ci carrière bi nga. Waaw, ku ci jàppoon nga. Donc li gars yi di wax ne da ko bandum.
Na daa bi.
Juumu leen de.
Sans blague.
Ne da ko bandum.
Sans blague.
Parfois ñu daan ma wax combat, xaw ma adversaire bi rek, moom laa daan woo. Ne ko loo xam ci diw. Nga ne ma nii ma bàyyiwaat.
Sans blague, sans blague.
Waaw, te loolu mënul ñàkk ci làmb.
Sans blague, mooy yàgg nañu déggante.
Donc comme dañoo dugg ci làmb, amuñu ci ndey, amuñu ci baay, amuñu ci ndiyaay, amuñu ci mag, amuñu ci rak. Da nga cee dugg ak doole. Duggoo ci xët-xët. Donc noo def rek jëm cee lijjanti ay nit ñoo xamante ne nii ñoo lay gën a xam yoon bi.
Connaissance. Daan nañu déggante de, des fois da nga ne ma allo grand, Sama combat maa ngi ci xalaat.
Waaw, il faut nga ci tuuti connaissance. Non. Am na combat yu bari yoo xamante ni laaj naa la ko.
Noonu la fa demee.
Ah.
Noonu la fa demee.
Xam naa da nga koy fàtte. Am na ci benn boy bu nekkoon écurie Balla Gaye.
Noonu la fa demee.
Oh, tur bi échappé na ma ko, mais dinaa la ko fàttalil.
Noonu la fa demee.
Benn gaan la mu nekkoon écurie Balla Gaye, mag la woon sax. Ñëwaat. Xam nga mbër bu dem ba ñëwaat, day naqaree daan. Suñu mër ñaa forcé woon ma ko. Ma woo la wax la ko, nga ne ma noo bu ko laal.
D'accord.
Je me rappelle très bien.
Noonu la fa demee, mais booy Yàlla jàmm yàgg, jàmm rek am solo. Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di ñaan Yàlla projet yi ci dëkk beeg yi nit ñi am ak feebar yeeg lépp, Yàlla mottali ñu lépp te mu jig ñu.
Amiin baay.
Mais donte ni feebar balaa la sax, mais mën nañoo jig. Xam nga feebar balaa la, mais mën na laa jig. Am na ñoo xamante ni feebar ci la ñu amee xaalis. Xam nga loolu. Kon donc foofu la Yàlla dugal sa wërsëg. Donc lépp loo xamante ni dafa dal réew mi rek, Yàlla nañu jig.
Amiin baay, amiin.
Buñ jigee, Yàlla nañ ko jariñoo.
Amiin baay, jaajëf.
Loolu laa amul lu may tëjee.
Jaajëf sama gars yi. Gis ngeen de nii rek la fay demee. C'était avec Thiatou Eumeu. Mooy ni ma leen koy waxee rek, làmb la rek, làmb dafa yaatu, mais c'est un grand champion, mu ngi nii def na lu ne ci làmb ji. Di leen wax des que ne fii la woon ci Zac Mbao. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.